Ordinateur bi jaaxal na ma.
Billaahi wallaahi. Man xooluma samay intérêt man kese de. Barke alxuraan, man amaana lépp lu ma am dama koy bokk ak nit. Moo tax may waxee côté boobu noonu quoi, sëñ bi.
Mamor, ñaari combat, neuf combat.
Man am naa 10 victoire.
Am nga 10 victoire, waaw. Ak trois, quatre défaites wala cinq?
Quatre.
Quatre défaites nga am.
Waaw.
10 victoire.
Waaw, yu tojul benn dërëm kay.
Yu tojul benn dërëm.
Waaw.
Mamor, ren def nga trois combats, am nga deux victoires, am benn défaite.
Lan moo tax mënuñu ma jox meilleure révélation?
Waaw, garaawul. Léegi lan moo tax boobu ba léegi amoo ko?
Petit Lo na ñëw ñu bëre, Lamine. Affaire Barki Serigne Bamba, xoolal affaire.
Ba léegi yaa ngi ci Petit Lo. Waaw, Petit Lo ñu ko doon wutal combat.
Déglu ma fi ma expliqué la.
Waaw.
Affaire yi amul ay maytoon teeg ay kii góor la ak du góor ak ay dem Thiès uti fa nu ko nooy ak yooyu. Dañ ci xool booy yi nga xam dañoo saf sàpp ñi ma géew bi, ñu jox leen combat yi.
Mamor, Petit Lo am na doole de.
Bu arbitre génnee suñu diggante, waa Parcelles xeeb ko. Lamine, dañuy bëre mbaa ñu bàyyi dem xool leneen, waaye nañ boole mbëri seen biir ñu bëre, moo gën yi ñuy def. Waaw, di tëbalanteeg di tànn ay adversaire. Fii ñëpp ay xale la, nañ géew ñu.
Kon yow Petit Lo bu la jël da nga
Petit Lo rek laa gis si Sénégal, bu réew ma keneen. Bamba Milano mu ngi jéem a tëgg sama combat maag Boucher Ketchup, ñoom ñaar ñu waxtaan ba juboo. Xam nga ma la def seen affaire, dara taxawul. Aw ma combat, aw ma dara. Bépp promoteur bëgg a tëgg sama combat, maa ngi nii. Aw ma combat.
Loolu gis naa affiche yi de.
Barke Serigne Fallou Mbacke, aw ma combat, sama combat taxawul te affiche yaa ngi daw si internet beeg fépp. Loolu du yoon quoi. Léegi keneen ku ma bëgg a tëgg day naan Mamor am na combat, du ma ko tëggal. Man Petit Lo laa visé, moom laa bëgg a bëreel, nañ ma ko jox. Aw ma combat, maa ngi nii, sama ménagère signé wul, signé wu ma.
Mais lan moo tax depuis bi nga paree ci classe ba léegi ngay wax Petit Lo?
Dama xam ne man mbër kaamil laa, mbër waada laa.
Sax warul laaj Petit Lo yow.
Wóor na Yàlla.
Dara yow yaa ko njëkk.
Non mais lamb ji.
Non,
yow fi nga jëm da ngay bëgg quoi, nga ñeme ko.
Petit Lo.
Comprendre nga, xam nga yow dañ lay wax.
Yow yi nga daan tamit.
Petit Lo kese newu fi tamit aussi.
Mais man moom laa sentir pour bëre ak moom, pour wane sama bopp.
Mais Petit Lo su nekkee ne
Petit Lo am na doole, saf na, mën na xeex, mën na bëre. Man foofu laa mën a wane sama bopp pour àdduna xam ma.
Mais Petit Lo kese newu fi.
Mais man adversaire bu saf boobu laa bëgg man. Petit Lo laa visé quoi, ba koroog muy am combat wala ma am beneen combat. Mais man moom rek laa visé nii jamono ji. Bëgguma mbër bu nooy, bëgguma tànn keneen.
Maanaam yow lu Maanaam kii fi muy waxee mooy yaa ko njëkk a bëree.
Moom laa gis. Non, loolu yëpp amul.
Benn côté.
Loolu du dara. Affaire yi moom, xool, ñun dañoo gëj a bëre, xam nga rek. Promoteur yi
Non, gëj a bëre yow kay, gëjoo bëre, ñoo gëj a bëre, sëñ bi.
Waaw, mais maanaam man Petit Lo laa bëgg a bëre.
Ci trois combats.
Am naa droit wax Sànq tey yaa ngi toog di wax lu la neex.
mën sëñ bi yow. Mais waroo ko laaj laa Petit Lo yaa ko mën.
Comprendre mais mënu ma ko. Bàyyi mu bëre.
Mamadou, ba ngay bëre Petit Lo bëriwul.
Waaw, mais bàyyi moom ma bëre, yaa ngi toog bu ñaata at bëre woo.
Waaw.
Ma bëgg a bëre ak diw, nga ne ma yaa ko mën, lan laa ko mën?
Kon yow xam nga yow nee nga buuba ñaata at bëriwul.
Waaw, ngay wax ma noppi, ngay wax ma noppi, seetaan
la. Da nga cee war a mën a subaay.
Waa kër Mbaye
war a am combat ndax yow da nga ne ay at toog naa ko bëriw ma. Yaa ngi dégg, man ràcc ma jëmale sama kanam rek Mamor. Yaa ngi dégg, man ba ma sañoon yow rek yaay bëree di daan.
Déedéet, yow del bëre.
War na Billaay Wallaay, non, da ngay déglu ak xel, boo déglu rek man.
Fii ñëpp mën nañ bëre, teew ku nekk sa wërsëg. Non, man mënu ma la déglu ndax indi woo ma, kii moo fi indi. Lu ma la dégloo?
Gis nga, xoolal côté bi ngay waxee naan ay moo fi indi.
Non, déglu ko la waaye sëñ bi, man Petit Lo laa
yow man la sumuwaay kii moo la fi indi, mais ma yàgg yàgg fi ñuy ñibbi, man la sumuwaay ñooy bokk.
Waaw, mais man Petit Lo laa bëgg a bëre, nga ne ma yaa ko mën. Fan laa ko mënee te daan?
Mais
wax bu demee nu ko dafa war a
Non, bu waay Petit Lo laa bëgg a bëre, Lamine.
Yaa ngi dégg.
D'accord naa la ak yow.
Bu ma posé question ma tontu la.
Non, d'accord naa ak yow, mais jéemal comprendre fu muy waxee rek, jéem ko comprendre.
Il faut ngay comprendre.
Waaw.
Non, kii moom du journaliste, mbër la.
Yaa ngi dégg, non mais dama lay mais man dama lay analyser loo xam ne Mamor, yow dama ne la booy ngay bëre Mamor, wër na Seydina ma koy Petit Lo bëriwul. Yaa ngi dégg, boo ko laajee da ngay yokk garaatam rek.
Non, dafa am dafa am garaat.
côté bi may waxee Côté bi may waxee man yow laay, man gisuma garaatam sëñ bi. Man yow sa garaat.
Waaw, man gis naa garaatam ba ngay laaj, nañ ma ko jox ndax xam naa ne man kii su ma bëree ak moom.
Barke alxuraan xamul woon Mamor, yow boo amee entraînement man la suma waay bu doy wax ma la taxaw doo taxawal sax Petit Lo.
Ko képp
Wër na Seydina Mohamed. Gis nga bu ñu lekkante làmmiñ ñi te xam te kenn du xam lu muy wax. Booy man côté boobu laa lay waxee sëñ bi. Yaa ngi dégg, waxuma ay Petit Lo, Petit Lo moo xam nga maa la jënd ay Petit Lo. Yaa ngi dégg, mais dama ne la wër na maam Seera Fall laa la waxte nii wàllum laaj bi laa lay wax kay.
Léegi bu dul Petit Lo, yow kan pour yow kan nga war a bëre?
Ma toog sama débiteur jaay sama yàpp ko mbay guy gi lu mu wax. Xëy ma di taxawaal, damay xëy di liggéey.
Petit Lo kese.
Mais
Su ma gisee Petit Lo damay bëre, làmb ju neex la.
Wuyul.
Ñoom ñaar, yéen ñaar.
Non, Petit Lo laa visé, déggoo lu ma la wax, su ma bëree ak Petit Lo ma dem jaay ay laxas ak ay bopp xar ak yooyu ak sama yàpp bu ma am nii.
Petit Lo kese ngay bëre?
Laa bëgg a bëreel, laa bëgg a.
Waaw, moom nga bëgg a bëre.
Xam nga mën nga bëgg lii fekk promoteur bëgg ko. Wala Petit Lo moom si boppam bëggul loolu. Mais Petit Lo laa bëgg a bëreel, daan naa raxam na ñëw jëla ko revanche.
Léegi su la jëlul nga ne da ngay dem jaay
Man tey jii nii su ma doon ànd ak buuba mi nga daan buuba, wallaay damay bëgg a bëre ak yow.
Waaw, loolu yow la.
Waaw, ndax damay comme kii lu mu wax biñ daanee booy bawol dafa sadik reerul. Loolu mooy deret quoi, man loolu laay dund. Man dund ma ay wax ak ay toppaate de. Man su ma dëkk fa laa gëm. Voilà.
Man Fass Mbao laa dëkk, moom laay représenté. Petit Lo Parcelle la dëkk, Parcelle lay représenté. Nañu boole ñu bëri ñu xool.
Mais fan nga teg ne boo la jëlee waa Parcelle xeeb ko?
Damaa xam li nekk si man. Am na ñoo xam ne nanguluñu ma ba léegi. Mais su ma amee Petit Lo, su ma ko daanee ñu nangul ma. Man li nekk si man, man xam naa ko. Xam naa ne ku dul moom mën naa laa daan ci une minute. Waaw.
Mamor, yow Petit Lo.
Su ma la déggee, yaa man Petit Lo.
Petit Lo cuunewul de.
Xam nga man damay ñëw di bëri, ñu ne mënul xeex, day yoor.
mais
Ma ñëw di xeex, ñu ne lii wala laa. Barki Yàlla, ñaar yëpp laa maîtriser, laa mën. Mën naa bëri, mën naa xeex, ñeme naa, am naa doole. Samay loxo gàttul, sama yaram cëkkul. Te géew bi miin naa ko loolu.
Seetaan naa la de, yaa ngi.
Dox du bëre, nit mënu ma seen nax. Te Petit Lo day naxaate.
Yaa ngi nax sa bopp. Déedéet, yow mi yaa
Day naxaate mooy.
Waaw, baax na, day naxaate li muy bëre noonu. Non, man loolu daanu ma.
Non, day imposé, naxaate wul.
Waaw, imposé boobu nag moo ma daanul. Kenn du ma imposé man. Man Petit Lo laa bëgg a bëreel, maa ngi tàllal loxo promoteur yëpp. Waaw, combat bu neex la, barki Yàlla, te day jar. Lépp lu ma si am dama ko si dugalaat si biir làmb ji.
Kon boog Lamine na la tëggal.
Tapha Leer, yow ñaata combat nga am palmarès bi?
Man maa ngi ci 12 victoires, 5 défaites.
Am nga kon 17 combat.
Waaw, am nga 17 combat, 12 victoires, 5 défaites.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Si da nga tegale ñaar défaite wala?
Non, te man mosuma de, non, dëgg naa defet benn yoon mosul am.
Benn Fils de Balla daane koo bëre?
Ba fi sa bal daan ci laa daan.
Alaaji Gaynde, Ok.
waaw. Ñëw bëriwaat ak Caatu Waalo. Dafa moom métti boo xam ne waa bool ba léegi mu ñu ko pardonné.
Mu yaa caatuwaat.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
Lan moo dala bett wala lan?
Non, xam nga mbër day juum ci làmb. Làmb ji dama ko soxorama jàpp ak jàkkamti. Xam nga mbër moom dama juum ba xam ne actuellement làmb ji dama ci juum. Comprendre nga? Te loolu tamit day am ci làmb. Dafa da nga préparé benn affaire, après lamb nax la. Mais da nga ciy jàng, def ci jàngat. Àdduna loolu dara rek da nga ci pas nga dem di kii, da ngay dem toog nga am ci jàngat pour ëllëg boo ñëwaatee. Te loolu moo métti ba xam ne nii man ñëw bëgg a bëri sax, xam naa ne man bu mun.
Ñan nga bëgg a bëre?
Non, man comme foo xam ne daal soo ko jëlee bawol leen non tax am nga ko mbaa quoi.
Ah waaw, kon kan?
Non Lamine, lamb dafa garaaw.
Alxuraanu.
Lamb dafa garaaw, wër na maam Serap Fall.
Non.
Lamine, man nekk ma woon mbër. Wër na Seydina Man dama doon gunge mbër yi.
Lan nga woon?
Dama doon gunge mbër yi. Yaa ngi Dama doon gunge moom mii sax, yow yàgg naa ko gunge ci ay làmb, ay mbapat.
Ñen nga daan gunge?
Ñun mbapat bu ñu dem dañ ko doon toj, Lamine. Li ma lay wax, yaa ngi dégg, c'est réalité.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Wër na Seydina Mohamed. Lamine, man lu ma dugal ci làmb, mbéy yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Wër na Seydina Mohamed, ma doon fubal jóge terrain mu dox, mënu ma ñëwal nga entraînement bëri. Barke alxuraan laa la waatal nii, mais jël ma woon sax intention bëri. Lamine, wër na Rasulullahi. Lamine, Yàlla nag daf ma may kattan nag. Lamine, wër na Seydina Mohamed ba léegi man gars yi bu ñu doon bëre sax, man la suma waay bu ñu contacté amaana kenn du ma yóbbul dara. Ma dem ba dugg ci làmb ji, samay nijaay ñëpp ay mbër lañ. Wër na Seydina Mohamed. Fass Mbao daal moo doon loolu noonu, mais nit amaana nekkul, yaa ngi dégg, gox bi nga dëkk ku nekk da lay bëgg. Yaa ngi dégg, ak ñeneen ñu dëkk feneen sax dañ lay bëgg. Nit ku ñun ñëpp Sénégal, c'est le Sénégal quoi. Tamit nañ waxtaan wax dëgg sa la, ndax lii foo la rek wala non? Ah, mais gars yi dañ ciy def loo xam ne amaana tamit mooy loolu jaru ko. Wër na Seydina Mohamed, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Ok.
Gis nga làmb yi nii day passé. Barke alxuraan, nañ ciy teg leneen di jaamu suñu borom.
Tapha Leer, yow nga ne koo soxla, waxal nit ñi nga bëgg a bëri.
Non, man su ma sañoon damay jël combat yoo xam te ni.